Forêt classée bu Mbaaw di béréb boo xamante ne rek mu ngay wéy di jur tiitaange ak njàqare ci askan wa dëkkee ci wet googule. Jamono yi weesu ci ginnaaw nag, gisoon ngeen li nga xamante ne rek moo fa xew, muy ay agression yoo xamante ne rek doon nañ ko amal ci askan wi nga xamante ne rek ñoo dëkkee ci wet googule. Képp ku fa génn rek dinañ la kar nangu li nga xamante ne rek moom nga yor, moo xam muy téléphone wala rek muy perruque wala ab sac goo yor wala rek matériel bu mu mën a doon. Ba tax na rek defkatu ñaawteef yooyu le daal di wuñu rek yem ci loolee, dañoo daal di rek fàq utali rek li nga xamante ne moo di teer ba, daal di fay dagg lu tollook 60 mètres ci ay câble, daal di koy yóbbu. Ba loolu amee nag, gendarmerie bii di gendarmerie LGI Mbao daal di nañ fay def descente niki tey, daal di rek teg loxo ci ñi nga xamante ne rek ñooy defkatu ñaawteef ya. Ñoom nag daal di nañ leen fekk rek ci benn quartier bu ñu tuddee quartier imbécile ci biir forêt bu Mbao ba. Ña ngay jégalu nag ci kàddu ya, waaye quartier ba noonu lay wuyoo, quartier imbécile. Ñoom nag daal di nañ fay fekk rek gànnaay yi nga xamante ne rek defkatu ñaawteef ya moom la ñuy faral di utiliser saa su nekk ngir def rek seeni mbir. Waaye tamit fekk nañ fa li nga xamante ne rek moo di câble ya ñu daggee ca teer ba. Ba tax na rek daal di nañ leen di teg loxo ñoom ñëpp, daal di leen yóbbu ak gànnaay yi nga xamante ne rek ñoom lañ fa fekk. Gendarmerie ba nag ña nga àndoon ak seen xaj yi nga xamante ne rek ñoom dañ leen daal di tàggat rek ngir ay enquête yu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne rek ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu travaux yu jëm ca teer ba, daal di nañuy xamle ne rek mbir moomu lee nga xamante ne ñi di defkatu ñaawteef ya daal di nañ koy def, muy dagg câble ya rek, mënoon na jur musiba mbaba kumba gu rëy rëy, ndax rek mënoon na tax ba ñaari train yi daal di daje, te bu ñu dajee rek ay doomu aadama yu bari mën nañ cee ñàkk seeni bakkan. Ba tax na rek defkatu ñaawteef ya la ñu def nag doon lu rëy, waaye tamit mënoon na jur tamit rek train ba daal di wàcc yoonam, daal di jël rek weneenu yoon. Ñuy xam ne rek forêt Mbaaw ba nag ma ngay wéy rek ci terreur bi nga xamante ne rek mu ngi koy semé saa su nekk ci askan ya fa dëkkee, wala sax oto yi nga xamante ne rek ñu ngi fay romb di fa jaar, ndax nag ñoom rek dinañu faral di mbaal yi nga ñi nga xamante ne ñooy borom scooter yi fay jaar, di karit borom oto yi fay jaar. Kon nag forêt classée bu Mbaaw bi jot na rek ñu daal di ci jël ay matuwaay, waaye rek xel mënees na cee dal, ndax nag ñi nga xamante ni ñoo di gendarmerie ba daal di nañuy teg loxo defkatu ñaawteef yi nga xamante ne rek ñoo fa nekkoon, nekk fa ci quartier bu tudd quartier imbécile. Ndax jamono yi ñu weesu ci ginnaaw daal di ngeen gis rek waa ji nga xamante ne dañ ko wommat rek ba ci biir forêt ba, ab sëriñ ko fa yóbbu, waaye nag moom ba mu demee dañoo naroon a faat bakkanam, Yàlla moo ko daal di suturaal rek mu daal di daw ba génn forêt ba daal di rëcc. Kon nag forêt Mbaaw ba mu ngi noonu ak i mbiram. Jërë ngeen jëf mbokk yi, li lañ leen indiloon ba ci yeneen jotaay xibaar.